Wala nekk mbirum déclaration de patrimoine ak ñi nga xamante ne ñoom ñu lee Sénégal, l'information lan moo fa tukkee ak ñi nga xamante ne ñoo dox seen déclaration patrimoine ak ni mu demee.
Voilà, comme ni nga ko waxee aji, mu nekk loo xamante ne dañ naan bettul ñëpp, parce que ci di sortie bi nga xam ne moom la waa OFNAC daal di def, parce que ci bu ñu fàttalikoo ci fan yi ñu génn nii rek, ñi nga xam ne ñoo di waa OFNAC taxawoon nañ temb pour fëgg ci table bi pour ñi nga xam ne nag ñoo deful li nga xam ne moo di seen déclaration de patrimoine, ñu daal di ko daal di def. Boobu loolu nag ci la leen dol di daal di jox délai wu su ma juumal 5 jours, ne leen nag ku ci nekk na ñëw daal di ko daal di def. Ci loolee, ci même moment ci lañ gis aussi le ministre de la Justice Moussa mu daal di génn carrément wax tamit ne gars yi ne ñëpp daal di ko daal di def, mu nekk loo xamante ne lu war la. Ci loolee bi ñuy xëyee ci lañ gis ne démb ci guddi gi sax laay wax, ci lañ gis ne liste bi daal dina daal di génn, ku ci nekk ñu gis à côté ñi nga xam ne ñoo deful seen déclaration, de l'autre on a vu aussi ñi nga xam ne nag def nañ li nga xam ne nag moo di seen déclaration. Loolu yëpp daal dinañ ko daal di gis. Xam naa nag, ce qui nous a étonné, on a vu que au niveau de l'Assemblée nationale, bu ñu sukkandikoo ci liste bi nga xam ne ñoom la waa OFNAC daal di joxe, deux personnes ñoo xamante ne ñoo fa daal di wul daal di def li nga xam ne nag moo di seen déclaration de patrimoine. Loolee la ñu daal di gis. Ki nga xam ne nag mooy Racky Diallo la ñu gis ne moom mi nga xam ne nag moo nekk huitième vice présidente de l'Assemblée nationale et ancienne troisième vice-présidente de l'institution. Moom mi nga xam ne moo di Racky Diallo daal di wul daal di def li nga xam ne nag moo di déclaration de.
Racky Diallo def na, il paraît.
Non, c'est après ce qu'on a écrit. C'est voilà, bàyyi ma jël ñi nga xam ne ñoo def ak ñi nga xam ne nag ñoo daal di wul daal di def. Bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xam ne nag la ñu daal di jot aji, ki ñi jot ñi nga xam ne nag ñoo joxe seen li nga xam ne nag moo di anañu sax, voilà. Voilà, bu ñu ñëwee ci li nga xam ne nag moo di ñi nga xam ne nag joxe nañ seen liste des assujettis qui ont déposé une dossier de déclaration de patrimoine. Bu ñu ko jëlee, ki ñi ci njëkk a wax mooy monsieur Ba, mooy Omar Samba Ba. Kooku daal dina moom tudd nañ ko ci. Ki nga xam ne moo di Mary Teuw Niane daal dina def. Ki nga xam ne nag moo di Aminata Touré tamit daal dinañ ko ci daal di lim. Ki nga xam ne nag moo di Maguette Niang daal dinañ ko ci daal di lim. Ki nga xam ne nag moo di El Hadji Medoune Diama Cissé moom it daal dinañ ko ci daal di lim. Papa Farba Sarr kooku tamit daal dinañ ko ci daal di lim. So ki nga xam ne nag moo di Sonar Ngom daal di nañ ko lim. Pape Cheikh Sadbou Sakho kooku it daal nañ ko ci daal di lim. Mamadou Tidiane Wan daal di nañ ko tamit daal di lim ci li nga xam ne nag moo ñuy joxe. Bu ñëwee ba li nga xam ne nag moo di contrainte organe de contrôle, li nga xam ne nag moo di Inspection générale d'État, ñu daal di jël ki nga xam ne nag moo di Lamine Diom, ki nga xam ne moo di Lamine Diom, kooku daal di nañ ko lim foofu tamit. Karim Cissé, Abdoulaye Diagne, Babacar Diakhaté, Abdoulaye Dian, Abdourahmane Dieye, Mamadou Bousso Faye, Malick Faye, Ibrahima Gueye, Thierno Ahmed Babou Ly, Awa Ndiaye. Ñooñu lañ daal di lim ci côté boobee. Mu des parce que looy xool aji, dañ ko def presque par secteur. Léegi ñi nga xam ne nag ñoom lañ jox les listes au niveau de l'Assemblée nationale, ñi nga xam ne les listes assujettis défaillants, mooy les deux que j'avais cité, ki ma tuddoon sànq muy Racky Diallo. Moom lañ lim fii ne moom bokk na ci li nga xam ne la liste des assujettis défaillants, ñooñu la ñu bokk. Loolu la ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Thioro Mbacké. Ñaar ñooñu lañ jël ci au niveau de l'Assemblée nationale ñoo xamante ne joxewuñ li nga xam ne nag moo di seeni déclaration. Bu ñu demee, fu ma juumal, am na boo xamante ne liste au niveau de l'Assemblée nationale la. Voilà, ça y est là, au niveau de l'Assemblée nationale, le président de l'Assemblée nationale muy Ousmane Sonko, moom daal dina def li nga xam ne moo di déclaration bu ñu sukkandikoo ci liste bi.
Mais defuñu ku nekk li nga sa déclaration ñaata la.
Non, defuñ ko, dañoo juste donner les noms.
Les noms qui ont donné.
Les noms.
Ah ok.
Voilà, c'est juste les noms qu'on a donné. Joxe nañ ki nga xam ne nag moo di Malick Ndiaye, daal nañ ko daal di lim. Roqi Ndiaye, Lim nañ ko au niveau de l'Assemblée nationale ba léegi lañ ne Ismaïla Diallo daal nañ ko ci daal di lim, Mbène Faye dool nañ ko daal di lim, Samba Dang dool nañ ko lim, Oulimata Sidibé daal nañ ko lim, Mohamed Sall, Mohamed Ayib Salim Daffé daal nañ ko ci daal di lim, ki nga xam ne moo di Aïssata Tall Sall daal nañ ko ca daal di lim au niveau de l'Assemblée nationale.
Booy xool daan na def sa déclaration de patrimoine.
Voilà, ñoo ñëpp def nañ li nga xam ne moo di seen déclaration de patrimoine. Léegi deux personnes seulement lañ fi daal di jël au niveau de l'Assemblée nationale ñu daal di joxewul, muy ki nga xam ne nag moo di Racky Diallo ak ki nga xam ne nag moo di Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne nag moo bokk, su ma juumul, Pastef. Ñooñu nekk lañ daal di wul daal di joxe seen li nga xam ne moo di seen déclaration de patrimoine. Lan moo sabab li ni mel nag? Xam naa.
Mais assemblée ñëpp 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 joxe nañ.
Waaw, ñëpp joxe nañ. Ñi nga xam ne nag am nañ fay nombal tànk. Par exemple, nekkul ne député yi Ñi nga xam ne par exemple du président, vice président, ainsi de suite.
Ah si, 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 je comprends. Ok, tout
Noonu lañ ko daal di jëlee. Waaye nag ñi nga xam ne nag, ñaar ñi nga xam ne nag lañ ci daal di wul tudd, lañ ci tudd ne ñoom joxe wuñ, ku ci nekk am na lu lay daal di xaar, parce que boo xoolee tey ki nga xam ne moom moo di Racky, li tax joxewul, xam naa dina joxe demande d'explication, parce que wax nañ tamit ne ay sanctions yu taratar dañ ko ci daal di teg, ndax OFNAC bi yoon dafa bëgg a taxaw temb pour lijjante kaay yi ni mel. Pare nañ sax pour li nga xam ne nag moo di sa salaire, boo ko waree jot, ñu daal di ko daal di téye pour ba heure ba ngay defee li nga xam ne nag moo di sa li nga xam ne moo di sa déclaration
Dafa am ay peine d'emprisonnement wala amu ci?
Waaw, peine de remboursement, bon, je sais pas nag, parce que gisuma ko ci biir information bi. Mais ce que j'ai vu, c'est juste mën nañ laa téyel li nga xam ne nag moo di sa salaire, mën nañoo tamit sa éligibilité, mën nañ ko caa daal di fankaale. C'est ça que les deux li nga xam ne nag moo di infraction yoo Voilà, boo indiwul explication bu valable.
Bu andiwul ay explication.
Te pour man, ils avaient largement le temps de donner li nga xam ne nag ni seen morom def ba daal di ko daal di def. Pour man waroon nañ ko mën a daal di def. Bu ñu taxawee sur le cas de Cheikh Thioro Mbacké, pour man waroon na mën a def déclaration de patrimoine am, parce que tey mënoo taxaw bokk foo xamante ne ñëpp dañuy xeex jub, jubal, jubanti, on t'a pas vu nga daal di def li nga xam ne moo di ci wàllum jub, parce que tey wàllum jub mooy nga daal di fexe tout sa morom yépp, say nawle sax laay wax, parce que boo nekkee ci benn entité, say nawle yépp nekk fa, tey ñëpp def li nga xam ne nag moo di seen déclaration. Pour man waruma bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di wax wala ñu leen di beddi wala taf seeni tur. Te waru leen a bett aussi, parce que dañoo xam naa ñu ci bëri dañuy yaakaar ne OFNAC da doon caaxaan wala du ko def. À mon avis que duñu moo tax ñu téye seen bopp. Mais nag ils avaient largement le temps depuis le début, parce que li may wax rek, tey bu la wóoree ne lii la nga ko war a def, teel koo def, noppaleeku. Waroo xaar ñu lay wax defal lii, defal laa, ainsi de suite. Pour man war nga koo mën a def bu yàgg. Mais nag suñ taxawee sur le cas de Cheikh Thioro, parce que nee nañ li nga xam ne moo di Cheikh Thioro, instant yi ni ñu toll nii, affaire bi concerné wu ko, mais ba mu fay nekk li nga xam ne nag moom posture ba mu fa njëkkoon a am.
Ah bien sûr, mais loolu yàggul.
Voilà, posture ba mu fa njëkkoon a am moom moo tax defutoon déclaration boobu, moo tax ñu cité ko ci. Parce que ba mu fay nekk, nekkoon su ma juumul.
Nekkoon troisième vice-président.
Voilà, troisième vice-président de l'Assemblée nationale. Waroon na def li nga xam ne moo di déclaration am. Xam nga tey nag mën na koo jël. Xam nga sénégalais moom dañoo gaaw ci naan kii dañ koo singili wala leneen ak leneen. Singili wuñ ko de, c'est juste ba fa daf instant yi mu nekk nii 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 nii, déclaration bi waru ko, mais ba mu fay nekk la ko waroon te defu ko woon. Maanaam ku yaakaar ne génn naa fa, waruma woon def rek, wala boo concerné wu ma, jàppal ne dinañ la ci daal di tudd. Looloo tax nag turam daal di ci daal di figurer. Donc ça veut dire que déclaration bi dafa nekk lu war te ku nekk da nga koo war a def. Kon ça veut dire tey c'est honte pour tur yi ñu tudd te defuñu. Pour man c'est honte, ah aji.
Loolu nga ko jàppee.
Ah mais c'est honte, qu'importe la situation.
Xëy na dañoo yorut rek moo tax defuñu ko.
Non mais Nga def Ousmane Sonko ni mu def ne zéro, comme ni Madiambal wax ne Ousmane Sonko nee na yor toon dara, mais nga dem li nga yor, ku ci nekk am nga loo yor aji.
ko def déclaration nga yor looy déclaré.
Mu tuuti mu bari, am nga loo yor. Man mi am naa lu ma yor. Te sama dolluwaay, sama dayo tollul nen.
Kon yow foo nga dem, kon yow dinaa woo.
Non, mais man aw ma benn ndombal tànk. Te ñaanuma Yàlla am ndombal tànk ci réew mi.
Ah déet, lu tax lu am ndombal tànk ci réew mi?
Bàyyi ma liggéeyal sama bopp rek.
Ah déet, nga ci am ndombal tànk.
Aji, xam nga charge dafa rëy. Xam nga tey comme par exemple aji, man bu ma demee suñu kër.
Non mais Abdallah, bu daw sa responsabilité.
Non,
Bu la Sénégal soxlaa tey ci domaine bi nga nekk.
D'accord naa.
Mais faut travailler pour
Non, xaaral, xam nga njiit dafa métti. Gis nga suñu kër. Tey bu newoon par exemple àndoon nañ suñu kër. Boo leen nee Heure julli jot, ñu ne ana Abdallah, damay daw. Parce que man, pour man, jiite dafa diis. Te keroog yomal xiyaam, maanaam ñi nga xam ne ñoom topp sa ginnaaw, yow ñëpp yaa yor seen julli.
That's right.
Donc moo tax imaginer bu nekkee ci julli laay daw, waxatuma la ci leneen. Te ñu lay dénk ay milliards aji ak nit, xam nañ nit que tentation dafa yomb, seytaane dafa bëri doole.
Jub rek.
Jub moo yombul. Xam nga dëng moo gën a yomb ko jub. Aji def bàkkaar moo gën a yomb, parce que saa boo maanaam seytaane da la ciy poussé. Moo tax booy xool Munkar ak Nakiir, kenn kiy bind bàkkaar yi du gaaw a bind, parce que xam na ne ñun dëng te dafa yomb, wàcc yoon dafa yomb te dafa sew. Moo tax muy yéex a bind. Ki nga xam ne mooy borom tiyaaba yi day gaaw a bind. Loolu nag laa ko jàppee ne man mii tey ab simple nit, tentation yomb, leneen ak leneen yomb, est-ce que du ma toog téye sama bopp la nga xam ne moom la ma Yàlla wërsëgale, ma téye ko? Te mën ngaa ñàkk a def sax aji ñu tudd la ci yu sew, te loolu laay daw. Moo tax ma ne ñii, c'est honteux que ñu gis liste aji tey. Imaginer lii du examen de. Xam nga bu nekkoon examen la wala mu nekk concours la, d'accord, ñu ne gisuñ sa tur, échec nga, ainsi de suite. Mais lii da nga xam ne dañ la ne demal defi. Ça te coûte rien du tout. On t'a pas demandé de mettre ton argent, on n'a pas demandé de verser de l'argent, on t'a pas demandé de donner caution, ainsi de suite. On t'a juste demandé d'aller faire ta déclaration de ce que t'as. Loolu rek lañ la sant. Pourquoi ne pas aller le faire? Ba ñu war a taxaw taf sa tur. Léegi yow aji, boo demee ni da ngay joxe, léegi lan ngay joxe? Fekk na nit ñi joxe nañ ba pare. Moo tax ma ne lii dafa rafetul ci ñoom, nekkul woy bu rafet. Sama yaay ba ñuy defee joxe lii, moom joxe wutoon. Lu tax joxe wutoon, ainsi de suite. Aji man aw ma loolu du lay pour man, du lay. Boo amee benn pantere sax, demal ne benn pantere laa am kese. Aji am newul leneen luñ cey daal di wër. Donc on va juste féliciter les autres qui ont eu l'audace et le courage de le faire, mais espérons que ce qu'ils ont déclaré, c'est la vérité aussi.
Ok, inchallah, espérons. Alors Abdallah, leneen lu ñuy waxtaane ci actualité bi, dañuy dem biir assemblée parce que aussi.